Ba tey mbokk yi, ñëwaat ci leeral turu Yàlla yi comme ni ñu koy defee. Tey dañ leen jàngal nan la Jalaal doone Umu Muusa, wala nan la Umu Muusa, wala nan la Umu Muusa doone Jalaal, muy Taslamu Sahsamu. Tur la. Am na ñu ne Taslamu Sahsamu, am ñu ne Allahu Taslamu Sahsamu, te mu nekk kayfa sa shamsiilu, muy 3190. Xam ne 3190 yooyee moom moo jàpp rahmatullahi bu ñu dar bu 10 fois, jàpp tur wooyu ñu wax jalalun malmal kafiyun, moom tamit mu jàpp ko 10 fois. Waaye li ma leen bëgg a jàngal mooy ahamu saxaku xalam yesu. Xoolal, ahamu 46 la, saxaku bi mooy soppeeku. Siin bi da ngay jël 30 au lieu de 300, da ngay dindi benn zéro bi. Xaaf bi au lieu de 100 nga dindi benn zéro bi, def 10. Keef gi moom day resté ci limam, muy 20. Xalawu 108 la, yesu 70 la. Soo leen boole mu jox la 284. 284 moo tolloog farjan. Kon xam ne ñëpp bëgg nañu ak mucc. Nga darbu ko ci 11 xuruuf yi, mu jox la 3124, di tas la mu sahsamu, muy tur wu wér. Su ko defee nag, boo jëlee ahamu saxaku xalawu yesu, da nga koy liggéey ci 3124, da ngay àbb limam. Nga jël tas la mu sahsamu, nga liggéey ko 644 ci limu Jalaal. Yoon wi amul kenn koo xam ne saxaw nga ko di ko liggéey te Yàlla ibulu la wërsëg ci wàllu xaalis bu ne gàññ ba ñëpp yéemu ci sa mbir. Su ko defee nag, ni ngay def mooy da ngay fexe nga bindulu ko nii Jalaal, nga bindulu ko ci limam, limu 3124 bi. Nga jël taslamu bind ko ci limu 644, nga def ko saafara, ut sungufu or ak xaalis, di ko sangoo, di ko sikaree nii. Incha Allahu taala, lépp loo ci yéen, Yàlla dina la ko defal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.